Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al abrar. Mbokki M Media Group Nourou Darayni, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam boobu sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyoo bi gën a sedd ci nuyoo itam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jégal ñu suñu rëcc rëcc te nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Ñu di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy dellu si waat rek di leen ziyaare bu baax a baax, di ziyaare mbokk yépp, di leen ndokkeel ci liggéey bu sell bi ñu Yàlla boole. Di jël nuyoo boobu rek di ko jébbal kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jot leen ñu ko jëmm yu baax yi ci biir mbooloo mi yépp, góor ñi jigéen ñépp, noonu leen di ziyaar, di leen ndokkeel. Xam naa tey kon dañuy jéem a tàbbiwaat ci liggéey bi rek tey te di soññ suñ bopp, di soññaat ñépp rek ci ñu gën a jàppaat liggéey bi, gën ko fonk, te xam ne am na solo suñu njëriñal àdduna ak àllaxira, suñuy teraangay àdduna ak àllaxira mën nañ ko ci amee. Kon tey laaj bi nga xam ne bi moom lañ fi am tey, ñu ngi jóge ci soxna Cuba Njaay. Soxna si ñoo ngi koy ziar, gëj nañ ko dégg, namm nañ ko ci groupe bi. Xam naa jafe-jafe appareil yeeg yooyu rek xam naa moo ko tënk, waaye moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci ak yittewoom liggéey bi ak bëgg goo xam ne gi bëgg na ko lool, ndeysaan. Kon moom dafay laaj ci lu jëm ci wàllu koor goo xam ne gi koor ak naafila lay doon. Muy laaj maanaam bu tamxarit, weeru tamxarit, yenn bés lañu sopp ñu woor ko ca. Muy lu am solo. Dañ koy wax ne ko tamxarit moom bu duggee, bu la neexee weeru yépp sopp nañu ko ko woor, waaye itam bu la neexee mën nga tànn ñetti fan ya, maanaam ñetteelu fan ba nga woor ko, wala juróomeelu fan ba nga woor ko. Waaw, bu dee ci wàllu tamxarit la daal moom noonu lañ ko jànge ci mbindam sëñ bi, ñu toxale ci ay xaddis yoo xam ne daal dañ ne sopp nañu bu weeru tamxarit duggee, kum neex sopp nañu bu la neexee mën nga woor weer wépp, maanaam weeru tamxarit wépp. Waaye tamit soo neexee bu ñetti fan ya jotee nga tànn bis boobee woor ko, wala buñ demee ba ca fukkeelu fan ba nga woor fukkeelu fan boobee. Kon laajam bu am solo boobu daal loolu lañ ko ci tontu ci ñetti tomb yooyu rek. Bu la neex moom mën nga ko woor ci weer wi. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla dool doo defal tawfiix bu baax a baax bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yeneen laaj yi ci topp Mudu Ngom moo ko laaj jawriñ, ñoo ngi koy siyaar moom itam, di ko ndokkeel, di rafetlu bu baax taxawaayam ci liggéey bi ak ni mu koy saytoo ak ni mu ko yitteele. Di ñaan Yàlla lim ci yéene rek yéen ko ci teraanga, Yàlla na ko ci Yàlla defal na ko njortam ba teraanga jooju ñun ñépp ñu jot ci, ba ku ne gis ci sa bopp, xam ne liggéeyal sëñ bi rek moo am solo. Kon moom li muy laaj day jëm ci wàllu laaj boobu ma fi laaj rek, mu jëm ci wàllu julli, muy ki imaam raw ay rakka, su imaam sëlmalee rakka yooyu ko raw nan la koy faye. Ñu tàmm leen ci genn julli nga xam ne gi ci lañ defan ay laaj, muy jullik timis, nga xam ne ñetti rakka la. Kon timis bu la ci benn rakka rawee, su imaam sëlmalee da ngay jóg wax allahu akbar, daa di jàng fatiha ku saar ca kaw, daa di rukkoo, sujjóot, toog, daa di taaye, sëlmal, mu jeex. Waaye bu la ca ñaari rakka rawee nag, bu imaam sëlmalee da ngay jóg taxaw, waaye taxawaay boobu doo ca wax allahu akbar.
Da ngay jóg rek daal di dugg ci faatiha ji, jàng ko ca kaw aku saar, daal di toog taaye, ndax yow loolu mooy sa ñaareelu rakka ji julli gi nga taaye, daal di jógaat wax allahu akbar, jàngaat faatiha aku saar ca kaw, biral ko, maanaam daal di toog taaye, daal di sëlmal, ndax ñaari rakka moo la rawan, benn rakka rek nga ànd nag imam jate mooy ba nga xam ne bi da koy yàllu muy bu mujj ba. Kon bu dee julli timis noonu lañ koy feye. Bu dee julli gee la, ki nga xam ne ki imaamam da ko rawe benn rakka, moom itam bu ñëwee bu imaam sëlmalee day jóg taxaw, waaye du wax allahu akbar ci jóg googu muy jóg, day daal di jóg taxaw rek, daal di jàng faatiha ca kaw aku saar, daal di toog taaya, daal di sëlmal, ndax benn rakka rek moo ko raw. Su fekkee ne nag ñaari rakka ko raw, su imam sëlmalee, ñoo ngi ci julli gee gi, day jóg taxaw daal di wax allahu akbar, daal di jàng faatiha aku saar ca kaw, daal di sëgg sujjóot, jógaat waxaat allahu akbar, jàngaat faatiha aku saar ca kaw, daal di toog taay, daal di sëlmal, ndax ñaari rakka yi nga xam ne moom lañu biral maanaam moo ko rawoon ci julli gee gi, ñaar ya ñu yàllu la ànd ak imaam. Kon bu imaam sëlmalee day daal di jóg rek wax allahu akbar, ndax ñaari rakka ko raw, mu daal di tari faatiha ca kaw aku saar, daal di jógaat waxaat allahu akbar, tariwaat faatiha aku saar ca kaw, daal di toog, daal di taay, daal di sëlmal, ndax ñaari rakka yi ñu biral moo ko ca raw. Bu fekkee ni julli gee gi itam ñetti rakka da ko ca raw, bu ñëwee dugg ci julli gi ñetti rakka raw ko, mu ànd ak imam benn rakka, bu imam sëlmalee day jóg moom moomu ñu raw, waaye jóg boobu jóg du ca waxati allahu akbar, waaye day jóg rek daal di jàngi faatiha ku saar ca kaw, daal di toog taay, ndax loolu mooy ñaareelu rakkaam. Bu jógee daal di waxaat allahu akbar, jàngaat faatiha ku saar ca kaw, daal di sëgg sujjóot, daal di siggiwaat wax allahu akbar, jàng faatiha dong boo xam ne da ko yàllu, ndax ñetti rakka yoo koy raw mooy ñaar yi ñu biral ak benn bi nga xam ne bi dañ ko yàllu, benn bi ñu yàllu mu ànd koog imaam. Kon rakkaam bu mujj boobu faatiha rek la cay jàng boo xam ne bii da koy yàllu, maanaam du ko jàng ca kaw. Kon bu dee julli gee la it noonu lañ koy war a fee. Bu dee julli suba la, mu ñëw fekk benn rakka raw ko, bu imam sëlmalee itam bu jógee du wax allahu akbar, waaye day jóg rek taxaw daal di jàng faatiha aku saar ca kaw, biral ko, daal di rukkoo sujjóot, daal di taaya sëlmal, waaye du baam war xunut ba, maanaam du jàng xunut, ndax rakka ba mu ànd ak imam ja ca la imam jàng xunut te yóbbaale na ko ca. Kon bi ko raw mooy benn bee ko raw, su jógee du wax allahu akbar, waaye day jóg taxaw rek daal di wax jàng faatiha ca kaw aku saar, daal di rukkoo, daal di sujjóot, daal di sëlmal. Mu des kon ñaari julli yi nga xam ne mooy tisbaar ak takkusaan. Tisbaar ak takkusaan nag buñ lay jàngal niñ koy fee, ni ngay fee la la ca raw, dañ la naan tisbaar ak takkusaan ñoo bokk nu ñu leen di feye la ca raw, ñoo ko bokkale, maanaam wuute ñu ko dara, ndax ñoom ñaar lañ di ay ñeent, bu ci ne ñeenti rakka la, tey dañ leen di yàllu ñoom ñaar ñëpp ñaari julli yëpp. Kon bu ñu tontoo, bu ñu waxee ni ñuy feye rakka yi raw ci jullik tisbaar rek, maanaam moo yóbbaale jullik takkusaan, ñoo ko bokkale. Kon ki ñëw ci jullik tisbaar gi fekk imaamam raw ko benn rakka, moom itam bu imaam sëlmale day daal di jóg, du wax allahu akbar, waaye day taxaw rek daal di jàng fatiha ak saar woo xam ne da koy yàllu, maanaam ndànk la koy jàng, daal di toog, daal di taay, daal di sëlmal, mu daal di jeex. Waaye su ko ñaari rakka rawee ca tisbaar ga, su imam sëlmale day daal di jóg wax allahu akbar, tari fatiha ak saar woo xam ne da koy yàllu, maanaam du ko jàng ca kaw, daal di jógaat jàngaat wax allahu akbar, jàngaat fatiha ak saar woo xam ne da koy yàllu, ndax ñaari rakka yooyu maanaam moo ko raw, ñaari rakka yu mujjee la ànd ak imam bi. Bu ko defee su ko ñetti rakka rawee Bu imaam sëlmale itam ci julli tisbaar gi, day jóg taxaw rek, waaye du wax allahu akbar, waaye day jóg rek daal di jàng faatiha aku saar, daal di toog, ndax loolu mooy ñaareelu rakkaam. Mu daal di jógaat waxaat allahu akbar, jàngaat faatiha aku saar boo xam ne da koy yalu, maanaam ndàng la koy jàng, daal di jógaat wax allahu akbar, jàngaat faatiha dong, ndax ñetti rakka ko ca raw, muy ñaari ànd ak faatiha ak aku saar ak benn boo xam ne bii faatiha dong lay doon. Kon rakka bu mujj bi, maanaam ñaari mujj yi, benn bi day ànd ak faatiha aku saar wu ñu yalu jàng ko ndànk, ak benn ba ca topp doon faatiha dong joo xam ne ji da koy yalu. Kon loolu itam bu dee julli tisbaar la, bu ko ci ay rakka rawee noonu, noonu la koy feye, waaye noonu la ñuy feye tàkkusaan itam bu fekkee ni noonu la fa demee. Xam naa nag lu xaw a jafe la ci ngir ñu mën koo ràññale lool, waaye nag it maanaam dañ ci mën a def benn tënk bu yomb daal boo xam ne bii ku ko jàpp te teqamtal ko sam xel bu baax, maanaam loo raw ci rakka rek maanaam dina yomb ci yow, maanaam nga xam bu imaam sëlmalee nu ko fay. Mooy bu fekkee ne yow li la raw ci julli gi, maanaam li ci des dafa tóol, maanaam bu rakkaa yi des yi la raw, rakkaa yi nga dese, maanaam li la raw ci julli gi yow rakkaa yi nga dese dafa tóol, boo jógee doo wax allahu akbar. Waaye rakkaa yi ci des maanaam bu yemee, maanaam mu doon ñaari rakkaa masalan, boo jógee da ngay wax allahu akbar. Loolu daal muy tënk bi nga xam ne boo ko jàppee maanaam mu mën a yomb ci yow. Masalan bu dee jullit suba la, xam nga moom day tóol, maanaam benn bu la rawee benn ci des, kon boo jógee doo wax allahu akbar. Bu dee jullit tisbaar la, bu dee benn la raw day tóol, boo jógee doo wax allahu akbar. Bu dee ñett la raw yi tamit la ca des day tóol, muy benn la, boo jógee doo wax allahu akbar. Bu dee tàkkusaan ji noonu nga ko def. Bu dee timis la itam benn lay raw, bu ko defee xam nga la des tóolut ndax ñaara des, bu boobaa da ngay jóg wax allahu akbar. Waaye su la ñaaree rawee maanaam boo jógee doo wax allahu akbar, da ngay tari rek faatiha ku saar daa di taaye daa di sëlmal. Kon noonu rek daal boo ko jàppee muy li des bu tóolee, maanaam boo jógee doo wax allahu akbar, waaye su yemee maanaam doon ñaar, soo jógee da ngay wax allahu akbar. Ñaareelu laajam moom Moodu Ngom ma nga cay laaj lu jëm ci wàllu tamxarit, muy laaj boo xam ne bi laajab actualité la, ndax incha allah yal nañ ci yàlla àggal ak jàmm, noo ngi jege weeru tamxarit te dafa am solo am solo goo xam ne gii ay mbir yu baree baree bare da caa xew, waaye itam xew-xew yooyu ànd ak ay ngëneel yoo xam ne yii moom la ca yàlla boole ci weeru tamxarit wala bésab tamxarit muy fukkeelu fan nga. Su ko defee fukkeelu fan ak tamxarit am na ay ngëneel, am na yu ñu sopp, waaye itam am na yoo xam ne dañ ko caa sib, maanaam dañ ko caa bañ, wareesu ko caa def. Su ko defee suñu lim ngëneel ya mu am itam ak yañ ca soppa def, maanaam ñooy ànd daanaka booy xool nga gis ngëneel ya ak yañu sopp nga xam ne dañ ko caa war a def. Su ko defee loolu itam liñ ci gëstu jàng ko ci mooy mbindum Xaadimu Rasuul, ci lañuy tegtaloo mu ne: wa athbatu ashyaa fiihi, wa athbatu ashyaa fiihi tunxalu an sayyidil anami faltastaamilu. Ne bésu fukkeel ba ci weeru tamxarit, ne boroom xam-xam yi saxal nañ ca ay mbir yoo xam ne yii ñu nga ko toxale ci ngën ji mbindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne kon yooyu nga xam ne dañ ko toxale ci Seydina Muhammad te ñu digle ñu war ko def ci bisab fukkeelu fan ci weeru tamxarit, ne na ngeen koy jëfandikoo. Bu ko defee loolu nga xam ne lii moom la ne maanaam saxal nañ ko ci weeru tamxarit bi te jële ko ci ngën ji mbindeef, nanu ko jàpp xool ko ba Su Tamxarit ñëwee, maanaam yooyu ñu mën koo def. Yooyu nag mu ne saxal nañ ko te toxale ko ci Sayyidina Muhammad ngir ñu mën ko def ci weeru Tamxarit, maanaam ne 12 la. Kon bu ñuy gis ya nga xam ne yi sopp nañu ko, ku ko def ci bésu fukkeelu ak Tamxarit ga, 12 yëf la yoo xam ne yii ñu ngi ko doxale ci Sayyidina Muhammad, mooy yi may wax, muy sawmun, salaatun, silatun, wa xuslu, sadaxatun, taqlimu zufrin, koxlu, iyaadatul maridi, zawru aalimi, wa masxu ra'sin li yatimin saalimi, qiraatul ixlaasi alfan wa thabat, tawsiuna alal iyaali bay wafat. Lii daal 12 la yoo xam ne sëñ bi ne sopp nañu ku ko def ci bisu Tamxarit, muy bisu fukkeel ba, mooy sawmun koor, maanaam nga woor bés boobu, waxan nañ ko fee ba ñuy tontu soxna Cubba, sadaxatun ak saraxe ca, wa xuslu ak sangu ca farata, sadaxatun silatun jokk ak bokku, wa xuslun ak sangu ca comme noonu ñuy sangoo farata donte yoroo sobe, sadaxatun ak saraxe ca, taqlimu zufrin ak lewi ca ay we, koxlun ak tusngalu ca, iyaadatul maridi ak seeti ca ku feebar, zawru alimi ak ziyaari ca boroom xam-xam, wa mashu ra'sin li yatimin salimi ak masaa ca boppab jirim boo xam ne bii ab julit la, xiraatul ixlaasi ak jàng ca suuratul ixlaas te mooy xul huwallahu ahadun bam jeex alfan 1000 yoon. Wa sabat sax na bokk ci yooyu nga xam ne moom la ñuy sopp ku ko def ci bisu Tamxarit, tawsiuna alal iyaali, maanaam ñu berndeel suñu njaboot ga ci bésab Tamxarit moom mooy maanaam mu wutal leen aw ñam woo xam ne wu ràññ ko lay doon, wu baax wu neex. Ñu ne yi boo koy xool wafat bay, maanaam ne maanaam mat na tolloog 12. Kon 12 yi daal moom la sëñ bi wax ne ñu jëli ko ci Masaalikul Jinaan, mu ne sopp nañu koo xam ne kii daal bu Tamxarit ñëwee muy fukkeelu fan ba, sopp nañu 12 yi nga def ko. Mooy soo ko mënee woor nga woor te jokku ca sa mbokk te julli ci ay rakka yoo xam ne ñeenti rakka lay doon wala ay naafila lay doon rek, waaye itam nga sangu ca sangu farata, di ca saraxa ca, lewi say we, tusngalu, seete ca ku feebar, waaye itam ziyaare ji ca boroomu xam-xam, waaye itam jirim boo xam ne bii ab jullit la nga raay boppam. Lañ jublu ca raay boppam jirim ba nag foofee mooy nga boo amee loo ko mën a dimbalee nga jox ko ko ci wàllu lal. Waaye itam sopp nañ ca jàng xul huwallahu ahadun bam jeex 1000 yoon, waaye tamit ñu berneel ca suñu njaboot ga. Kon bi mu limee loolu nga xam ne dañ ko caa sopp, am na ci yeneen yoo xam ne dalay daal di wax njariñ la, muy ngëneel ya ma doon wax fee, muy ne wal xuslu fiihi qiila yan fii saqama wal iktixaalu fiihi yadfaul ama. Sëriñ bi ne sangu-sangu farata ci bésub Tamxarit ne nañu dina dindi ab feebar, dina dindi ay feebar ci aw yaram. Wal iktixaalu fii tusngalu ci bésub Tamxarit itam yadfaul ama ne nañu day dina jiñ ngumba, maanaam dina tax nit ki du gumba, maanaam tusngalu bi. Taw siona fii alal iyaal yi ne nag berndeel ca sunuy njoboot ca bis boobee yaziduna rizqa ne dina dolli sunu wërsëg bi iznil waali ci ndigalal kilifa gi muy Yàlla. Ne kon yooyu lenn la ci ay ngëneel yoo xam ne yooyu ñu nu digal dina ko jural nit ki su ko defee ci bésub Tamxarit, te mooy bésub fukkeel ba, mooy sangu ga nee na dina tax am na ay feebar yoo xam ne mën na koo dindi ci aw yaram, waaye itam tusngalu ga mën naa tax nit ki du gumba, waaye bernde ga ni berndeel njaboot ga itam ci bisam Tamxarit ga mën naa dolli suñu wërsëg ba mu gën a yaatu lool. Bu ko defee day jëlaat beneen tomb boo xam ne bii maanaam dañ ko seetlu mu am ci àdduna gi, waaye tombe fukkeelu fanu Tamxarit boobu muy ay xew-xew yu rëy rëy rëy, maanaam yoo xam ne buñ ko doon tënk dañ naan Bépp xaritab Yàlla boo xam ne bii Yàlla da dimbal na ko ca noonam ya ba mu not leen, ba muy not noonam yooyu, maanaam loolu dafa tombeek bésab Tamxarit boobu. Waaye bépp noonab Yàlla boo xam ne bii itam Yàlla notal na ko ab xaritam, muy notal ko noonam boobee, ba mu koy notal noonam boobee dafa tombeek bésub Tamxarit. Loolu lay xuna summa li Ashura ashyaun tura maxsuusatan biha rawaha mandara. Ne nag su yeewee na nga xam ne bésu Tamxarit am na ay yëf yoo xam ne yi da ko jagoo, mu doon loo xam ne lii ñi nga xam ne ñi boroomi xam-xam lañu ñooñu ko nettali. Ndax ne fa fii taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awwalu nabi. Ne Seyduna Aadama bi ko yàllay baal muy bàkkaar boobu mu defan bam génne ko àjjana, bi ko yàllay baal bàkkaar boobu, ne bésub Tamxarit la tombeel. Wastawati safinatul maaluma fiihi alal jiwdi mustaqima. Ne it Seyduna Noox bi mu saxee ca nit ña ko Yàlla yónni woon 1000 at yu manqué tuuti di leen woo ñu bañ, ba Yàlla ne ko defaral gaal goo xam ne gii dinaa taw ndox moo xam ne nii ku ca duggut di nga lab. Bi Noox defaree gaal googu ba Yàlla taw ndox moom muy ndox moo xam ne mu jóge ci asamaan la ak yoo xam ne day balle ci suuf, nga xam ne àdduna bépp dafa maase woon doonam ndox, nga xam ne ña gëman Noox rek dugg ca gaal googa ñoo mucc. Ne na gaal googa ba muy teeri, maanaam nga xam ne daw na ba fa mu war a taxaw ngir Noox mën a wàcc ak ñooñu ne ca biir gaal ga. Ne bi gaal googu di teer mi ngi tombeen ak bésub Tamxarit. Wa fiihi falxu baxrihi li Muusa wa hakaza wulida fiihi Isa. Te ne na it Seyduna Muusa bi ko Yàllay xottil yoon woowu muy jaar ca géej ga ngir bi ko Firawna toppee moo ñi ko gëm ba ñu ba jege leen bañ sës ca géej ga, te Seyduna Muusa ñi mu àndalan jaaxle lool. Seyduna Muusa dellu ca ne leen: xam leen ne maa ngi ànd ak sama boroom te dina ma wax aw yoon wu may aw, dina ma wax nan lay def ba nu mucc. Yàlla ne ko yet wi nga yor dóor ko ci géej gi. Bi mu ko dóoree ci géej gi, aw yoon daal di jaar ci géej gi, mel ni géej gi dafa way. Muusa daal di cay jaar ak ñamu àndal, daal di jéggi dem jàll ca beneen côté ba. Ne loolu bésab Tamxarit la daje woon. Waaye tamit Seyduna Isa ne bés ba muy gane àdduna, maanaam bésub Tamxarit la tombeelan. Wa fiihi igraaxun li Firawna kada xuruju Yunusa minal xuuti xuda. Ne na itam ci bésu Tamxarit boobu ci la Yàlla labale woon Firawna. Ndax gis nga événement boobu, maanaam bi Muusa doore yeti ba amu yoon ca géej ga, mook ñamu gëm ña ko gëm ñu jaadi ca jéggi, Firawna da ko daal di topp, daal di yéeg ci kaw yoonu moom itam mook ñi mu àndal muy noonam boobu. Waaye gis nga Firawna bi Muusa jàllee ki gaayam ba Firawna dugg ba ca biir géej ga, Yàlla daa di fattaat yoon wa, maanaam lépp doona dem ndox. Firawna ak ñamu àndal ñëpp daal di lab ca biir géej ga. Ne loolu bésub Tamxarit la dajale woon dajeelen. Waaye tamit Yunusa ba nga xamee ne bii jën wa da ko wan na mu nekk moom ca biir géej ga, ne bi ko Yàlla génne ci biirab jën ba, ca biirab jën wa, maanaam ne loolu bésub Tamxarit la tombeelan. Summa alayhi taaba rabbuna alxalim fiihi kaza xuruju Yusufal karim. Ne na itam Seyduna Yunus moomu ci bésu Tamxarit boobu la ko Yàlla jéggal, maanaam nungu ak tuubam. Waaye tamit Yuusufa, ku ne xam na ne maanaam bañ ko jëlee ba ko mbokkamee jël yóbbu ko ca àll ba, dugal ko ca mbënn googee nga xam ne mënta génn, bi Yàlla namee mu génn mu Yuusufa, ne bi muy génn ca mbënn googee ko mbokkam ya tàbbalan, ne bésub Tamxarit la tombeelan. Min jubbihi wa fihi aydan sallama xalilahum min naarihi fa salima. Ne tamit Seydina Ibrahim bi ko noonam yooyu taalalee sawra su tàng soosee bëgg ko ca sànni, ne ne bés boobu te Yàlla musal ko ca sawra soosee, ne ne bés boobee Yàlla di musal Seydina Ibrahima ca sawra soosee, ne ne bésub Tamxarit la tombelan. Wa fiihi rafu zil ula Idrisa wa rafu ruuxihi taxi Isa. Te ne itam Idrisa dañ ne dañ ko yëkkati, maanaam faatuwut, dañu xool rek gis Idrisa mu dem mel ni dafa dem ci kaw asamaan ni ñu ko mën a waxee. Ne loolu bés ak Tamxarit la tombelan. Waaye tamit Seyduna Isa bi ko noonam yooyu tëree ne dañ koy rey, Yàlla daa jël ruux ga bàyyi fa jëmm joo xam ne ji dafa niroog jëmmi Isa ja. Léegi ñu rey ko ne moom la ñu pendre, maanaam moom la ñu def ci bant bi, waaye ku niroog Seyduna Isa la, waaye doomu Seyduna Isa. Loole ba ko Yàllay def bésub Tamxarit la tombe leen. Wa fii aydan taaba rabbuna ala Daawuda xaafiran lahu ma faala. Ne dem Seydina Daawud bi Yàlla nungu tuubam ci lu mu defan, ne loolu mi ngi tombe nag bésub Tamxarit. Wa fiihi yukusa baytuhul xaraamu alayhimu salaatu wasalaamu. Ne itam bésub Tamxarit Kaaba gi nga xam ne kii mooy néegu Yàlla bi nekk ci kaw te gënal ko ci kaw suuf lépp, ne malaan mi ñu koy defal moom Kaaba gi nga xam ne at mu jot dañuy sensé loolu ñu koy muuree, ne loolu bésub Tamxarit lañ koy def. Kon loolu lenn ci loo xam ne lii bésub Tamxarit jagoo na ko moom la. Kon gis nga ko li ma waxan ci ne maanaam booy tënk rek muy bépp soppeb Yàlla ba ko Yàlla dimbali daanaka muy not ay noonam, bésub Tamxarit la dajeel. Waaye bépp noonab Yàlla itam ba ko Yàllay not di ko alag dafa tombeek bésub Tamxarit. Kon loolu mooy lenn ci li nga xam ne aju na ci ñaareelu laajam bi, muy loo xam ne li sopp nañ ko ci ngëneeli ci Tamxarit ak yoo xam ne ay ngëneel la ca. Waaye tamit bu ñuy wax ya nga xam ne dañ ko ca sib, moom am na yu bari yoo xam ne ñu koy seetlu nag ñu di ko ca def, waaye loola lu baaxut la, loo xam ne lii mën nañ ne dañ ko siwal la sax mu dem ba bëgg a araam. Lu mel ni maanaam nga reer Tamxarit ba pare ndab li nga xam ne lii moom nga doon lekk nga jal suuf di jël ndab la di ko ci dëpp, loolu moom boo koy xool boo sàggane day araam sax nag, mën naa bañ a yem ci loo xam ne dañ ko sib rek. Waaye itam bokk na ca loolu ñuy wax taajaboon, nga xam ne jigéen ña dañuy sol yére yu góor di wëndeelu ne ci mbedd yi di tëgg ak yooyu di fecc ak yooyu, yooyu itam yuñ ca sib la, yuñ ca bañ la, yoo xam ne yii mën nañ ko moytu bu baax a baax, ak yeneen yu ñuy defi daal yoo xam ne yii wuute nag léegi nga xam ne mooy 12 yam waxan ne digle nañ ku ko ca def. Yeneen yi ci des ñuy defaat yépp muy lu mel ni ñaari tomb yooyu lu niroog loolu daal, yooyu yépp moom dañ koy bañ, dañ koy tere ci bés boobu ñu def ko. Beneen laaj bi ci topp, Pape Babacar Ñing moo ko laaj, ñoo ngi koy ziyaare di ko ndokkel bu baax moom itam ci gunge gi ñuy gunge ak di ñu jàppale ci liggéey bu baax a baax a baax ak yitte woom. Moom dafay laaj ne hal yakunu talaaxu baa'inan bi takraari lafzi thalathan aw bi thalathi talaxaatin mutafarriqatin. Lay laaj na waaw, fase moom dafa am ñaari façon fase yoo xam ne dañ koy fase. Muy dañ ne nit ki bu fekkee ni dafa wax soxnaam ne ko fase naa la, baamu ko ñetti yoon, nu ne fase boobu mooy gi nga xam ne gi seen diggante dog na, bala mu ko mën a bala ñoo mën a téye sëy, keneen day takk soxna si bañ tàggoo mu dog koo mën a tee takk. Beneen bi ci des mu ne wala boog bi jàll mooy fase mi nga xam ne nii nit ki day fase soxnaam mu dem ba iddaam jeex mu takkaat ko muy benn, mu daal di koy fasewaat mu dem ba iddaam jeex mu takkaat ko muy ñaareelu fase.
mu takkaat ko, dem fasewaat ko ba iddaam jeex, maanaam muy ñetti fase. Mu ne kon ñaar yooyu maanaam ban moo ci jàll? Waaw, foofu itam dañ koy wax ne ko at-talaaxul baa'inu iza nawa bi takraari salaasa talaxaatin yakunu baa'inan wa illaa fala yakunu baa'inan. Dañ ko noonu bu fekkee ni waa ji bi muy fase soxnaam da ko jaare ci maanaam baamu baat ak fase naa la ñetti yoon, maanaam bu ko tegalee ñetti yoon te yéene ca maanaam ñetti fase, nga xam ne bu ci nekk maanaam am fase la ci yéene, maanaam muy ñetti yépp am na ci yéene fase ko, ne su boobaa seen diggante day dog, bala mu koy mënatee takkati day dem ba keneen takku ko ba tàggoog moom. Maanaam kon daal maanaam tàggoo googu ñuy tàggoo ci bu baamoo fase moomu ñetti yoon, maanaam ma ngay tànku ca na ca la ca waaja yéene. Waa ji koy fase wax ko ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, ne bu fekkee ne da ca yéene fase mu nekk mu yéene ca am fase, bu boobaa dañuy jàpp ne moom diggante ba dagg na, maanaam la ko mën a takkati keneen da koy takk ba tàggoog moom, mu dogati ko mën a takk, maanaam moom dafay jàll bu fekkee ni yéene ja am na ca. Waaye nag su fekkee ni baamu googu muy baamu baat yooyu maanaam menn fase dong la ca jublu, waaye day feddali wax ja di ko dëgëral tax mu di ko baamuwaat noonu, waaye benn fase dong la ca yéene, kon su boobaa du ko araam, maanaam menn fase dong lay doon. Su iddaam jeexul mën na koo jëli, waaye su idda ja jeexee dina ko mën a takkaat. Kon foofu daal ci tomb bu njëkk boobu mën naa jàll ci bu fekkee ni baamu googu muy baamu baat yooyu bu ci ne da ca yéene am fase, waaye su ko ci yéene wut nag mennam fase dong lay doon. Waaye beneen tomb bi ci toppaat muy fase na ko mu dem ba iddaam jeex mu takk ko mu ñëw, mu fasewaat ko mu demaat ba iddaam jeex mu ñëw mu takkaat ko muy ñaar, mu daal di koy fasewaat, ne boobu amee moom boobu moom fase ma day jàll, dootu ko mën a takk ndarek du keneen da koo takk ba xàjjaloo, maanaam ba tàqali ko ak moom mu da koo mën a takkaat. Yeneen laaj yi ci topp Sëriñ Mbay Coro Juuf moo ko fi tàbbal. Sëriñ Mbay Coro Juuf suñu xarit, suñu waay, suñu soppe, suñu mbokk, wax dëgg yàlla, boo xam ne yàlla danoo boole, wax dëgg yàlla, nga xam ne jamono yi ne Ndakaaru wax dëgg noo doon bokki néeg, mën naa ne bokk nañ ko ay yoon yoon, ay at yu baree baree bari, te wax dëgg yàlla moom mu doon jëmm ju baax lool, baax lool, wax dëgg yàlla. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel, di gis ci moom pësteef rek ak bëgg lu baax, gis nga ak jàpp gi muy jàpp ci liggéey bi, ni mu ko yitteele, kon ni mu ko bëggee. Kon yàlla na yàlla doole defal tawfiq bu baax a baax a baax. Kon sëñ bi dafay laaj laaj bu am solo, muy dane xukmu tatbibir almarati lir rajul, maanaam ne dafay gis ne lislaam moom daa fiire diggante góor ak jigéen lool. Waaw, lislaam diggante góor ak jigéen moom da leen a fiire lool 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 lool. Te mu gis ne am na ay soxna yoo xam ne dañuy faj ay góor, te moom faj moom boo ko xasee di def moom daanaka amatul frontière, fu nekk mën nga faa àgg ca nit ka, dem ba mën a gis awrawaag yépp nekk ca. Su ko defee laaj boobu ne liñ ko jox mooy mu'aalajatu tabibati li rijaal wal aks fal aslu annaha la tajuuzu. Dégg nga ne docteur bu góor daal, docteur bu jigéen di faj ay góor, wala docteur bu góor di faj ay jigéen, lay cosaan la mooy loolu daganut, wërta nekk, lislaam nungu ko, alxuraan nungu ko, sunna nungu ko. Xam naa Dana dem ba ñun daanaka yu baree baree bari mënuñu koo moytu ndax mënuñu koo bañ, waaye ne loolu moom daganut, jaaduwut ñu di ko def. Bu ko defee ne loolu li tax ñu ne jaaduwut, comme loolu mu ko waxee, lima taqtadihi min an-nazari wal lamsi wal muxaalatati wal itlaa ala al awrati fi ba'd al ahyaan. Ne bu ñuy jàngat yi nga xam ne moo mën a amee ci yooyu mooy jigéen bu dee faj góor wala góor di faj jigéen, la cay am ànd muy mina nazari mooy xool goo xam ne bii dana ko xool. Kay booy faj nit ki faaw nga xool cëram ya, wal lamsi ak di laal cër ya, wal muxaalatati ak jaxasoo ga ñuy jaxasoo jegeñe lool, ak it wal itlaa alal awra tey di xool awra ja ci foo xam ne fii mënu faa ñàkk. Moo xam góor la di faj jigéen, am na feebar boo xam ne bii faaw mu dem ca awra wa di ko xool ak ne ca, bu dee jigéen la it noonu. Ne fala tajuuzu, loolu daganut, illaa li daruratin nag la lay wax muabbaratin shar'an. Nga rek du nag dañoo dem ba fañ moomu muy góor gi moo war a faj jigéen gi wala jigéen a ko war a faj, lu dul ni ay loraange da caa am nga xam ne moom dong lañu gis ne daal moo ko war a mën a faj, te bu ko fajut maanaam loraange ju rëy rëy joo xam ne ji mën na caa amee. Ne su boobaa day nekk lu mënta ñàkk loo xam ne lii boobaa sharia dina ko nungu, waaye tamit na nekk loo xam ne lii lu mënta ñàkk la te dafa sës daal ci niñ ko mën a waxee. Bu ko defee bu boobaa nag maanaam loolu ñuy wax ñàkkam pexe am pexe la, bu boobaa moo fay sës. Ne bu boobaa laa tudfa'u ila birtikaabi zalikal mahzur. Ne nag bu loraange jooju dikkee taxaw nga xam ne amut lenn lu mën a jiñ loraange jooju lu dul maanaam lañ doon moytu ñu def ko, muy góor gi rek moo fi mën a faj te soxna si toll na foo xam ne fii buñ ko fajul loraange mën na caa am, bu boobaa mën na waaja mën na ko faj. Wala góor ga feebar te jigéen dong nga fi ne joo xam ne ji mën na ko faj, bu boobaa itam te xam ne bu ko fajul loraange mën na caa am, su boobaa moom sharia day daal di nangu, ndaxte dañ ne ad daruraat tubixu al mahzuraat. L'islam moom lépp lu mu la tere danan maanaam buñ dee ba loraange nar caa am, ne su boobaa loraange jooju nar am day tax lañ ca doon moytulu maanaam nekk loo xam ne lii lu dagan la. Kon jigéen di faj góor daal wala góor di faj jigéen moom sharia nangu ko, lu dul ni rek ay loraange da ca nar am yoo xam ne yii buñ ko defut bu ka feebar mën naa lor nga xam ne jigéen nga rek fa sës ngir faj ko, wala bu dee góor la góor dong nga fa sës ngir mën koo faj, su boobaa sharia dina ko nangu ngir loraange jo nga xam ne ji moo ca nar a topp. Beneen laaj bi ci topp Basiru Fay moom it moo ngi fi indi, moom itam xam naa mu aju ci daana moom itam ci wàllu jamono jooju imam di xutba rek moom it lay laaj, waaye bi wax la wax. Mu ne ki nga xam ne kii dafa fekk imam di xutba maanaam ci biir xutba bi maanaam muy wax, lan mooy atteb loolu? Loolu moom dañ naan yaxrumul kalaamu fi hadha al waqt wa huwa mazhabul jumhur. Dañu ne imam moom bu tàmbalee bay xutba ñi nga xam ne ñi dañoo ne ci juma ji ñëpp dañoo war a noppi, waaye ne su booba ñoom wax day araam ci ñoom, maanaam dañ leen di tere ñu wax. Te ne lii moom boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci, dëppoo nañ ci, muy imam daal bu dee xutba moom wax moom dañ koy tere, maanaam day araam. Ndaxte sallallahu alayhi wa sallam dane ida xulta li saahibika yawmal jumaati ansit wal imaamu yaxtubu faqad laxawta. Ndax fi sukkandiku ci ne dafa araam nit ki wax bu imam di xutba mooy yonente bi dafa am xadis bi wax ne su imam di xutba nga gis ku langa yow di wax nga ne ko diglul, nga ne ko noppi, ne yow mi ko wax noppil, maanaam wax nga waxi caaxaan, maanaam wax nga lu yàqu lu wàññi sab yool. Kon jéem maanaam nit ki day wax rek nga yéene ko yool boobu ba tax nga ne ko noppil, fekk yow loolu nga ko wax noppil maanaam wàññi na sab yool. Kon Loolu la ñu sukkandiku ne kon wax ja daal dañ koy tere ci jamono jooju nga xam ne ji moom la imaam di xutba. Beneen bi ci topp laajab Sëriñ Moodu Juuf la, boroom alxuraan, ñu koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Moom day laaj tasmiyatul mawlud bismi kitaabin aw xasidatin. Mais dafa gis ne yenn ci taalibe yi egg nañ ci xërtëg daal bu ñu juree, bu ñu amee doom, maanaam tudde ko aw turu téere, maanaam lu mel ni tudd ko xasida wala ay bayit ak yooyu. Waaw, su ko defee loolu moom lañ ko ci tontu mooy nit daal juddu ñu di ko tudde tur woo xam ne turu téere la, ab téere wala xasida, moom maanaam amaguñ ci fenn foo xam ne fii maanaam mën nañ caa tegtaloo ne loolu sax la. Bu dee ci wàllu islaam la, gisuñu ko fa ci sunna. Waaye tamit bu ñuy xool Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mii xañ na am na taalibe yu bari di def loolu, xañ na di ko di tudde seeni doom ay téere yooyu wala ay bayit. Sëriñ Tuubaa yaakaar naa njaboot bi nga xam ne gi ay doom lañu, gisuñu ci kenn koo xam ne gi tudde na ko turu téere wala xasida. Waaye doomam yooyu itam yaakaar naa gisaguñ ci kenn koo xam ne kii ñu ne kii doomi diw la, maanaam mu tudde ko xasida wala ab téere. Kon bu fekkee ni xool nañ ci ñaari tomb yi daal, gisaguñ fenn fuñ ci mën a sukkandiku ci ne maanaam loolu lu mën a nekk la. Bu ko defee nag dañ ci defaat ab gëstu bu baax a baax, ak it borom xam-xam yi ku ci am loo xam ne lii moom lu leer la, loo xam ne lii gis nga ne loolu ci sulaay la it, maanaam nga jàppale ñu. Waaye ñun daal wax dëgg moom ci loolu ñu wax moom amaguñ ci benn tegtal bu ne loolu daal sax na ñu mën koy def, ndax gis ñu wala boo xamaguñu Sëriñ Tuubaa ci borom boppam def ko, mu tudde kenn ci doom yooyu ab téere wala xasida. Waaye doom itam gis xamaguñ ci kenn koo xam ne kii def na loolu. Te defe naa ne bu fekkee ni lu ñuy roy la, ñoom defe naa dinañ ko def. Kon ay mën naa amit lu am la tam ñun xamuñu ko loo foofu daal amaguñ ci daal mënoon lu ñu leerlu nañ ñu ci de def nañ ko. Kon ñu ngi sàkk ci mbokk yi rek ku ci am lu gën a dëgër, lu gën a leer rek, nga jàpp leen ci baax a baax. Beneen laajam bi ci topp mooy ki nga xam ne kii day julli fàtte ponk ca biir julli ga, dem ba ca rakkaa bu mujj ba mu di ko doog a fàttaliku, nan lay def jullim googu yi? Googu julli lay atte mooy dañ naan googu julli jàllut, maanaam baaxut, ndax dañ ne maanaam bu la ponk rawee ci rakkaa te nga mën koo dabaatal, danga koy dabaatal. Soo ko mënta dabaatal, rakka boobu danga koy effacer te rakka ba cay tege maanaam nga remplacer ko booba. Loolu mooy fàtte nga ponk bi te bi nga ko fàttee gaaw nga ko fàttalikuwaat. Waaye nag boo ko yeexee fàttaliku ba mu yàgg, nga xam ne yow dem nga ba rakka ba ca topp boobu nga fàtte woon ponk bi, julli nga beneen rakka ba ca topp, rawatina maanaam nga dem ba ca rakka bu mujj ba doog di fàttaliku ne man kat am na rakka boo xam ne bii bàyyi naa ca ponk, loolu moom mënatoo ko dabaatal. Te bu ko defee rakka boobu nga xam ne bii bàyyi nga ca ponk ba ko jàllut, kon julli ga matut, kon julli ga day daal di yàqu, da nga koy dagg te sosaat geneen julli, ndax da nga koy yeex a fàttaliku ba toog diir bu yàgg boo xam ne bi maanaam ak dabaatal mënatu caa am. Su boobaa da ngay daal di dem julli geneen julli. Kon ñoo ngi jéggulu ñëpp tey dalu di siyaarewaat ñëpp daal, di ñaan Yàlla dolli na defal tawfiq bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen laajam bi ci topp mooy an naflu inda xutbatil imaam, muy ne dafa gis ne am na jëm yoo xam ne buñ ñëwee bisub àjjuma fekk ñuy nodd, dañuy taxaw ba noddukat bi nodd ba noppi, ba imaam commencé di xutba, ñuy doog a naafila. Su ko defee naafila moom ci bu imaam yégee ci minbar bi ba tàmbali di xutba, maanaam borom jàngalekati fiqh yi dañ cee am ak wuute, maanaam ñii dañ ne maanaam mën naa nekk, waaye ñeneen ñi dem ne waree su ko def. Li tax nag wuute googu am ci mooy yonent bi da ci wax ñaari xaddis yoo xam ne ñaanam ñaari kuréel bu ci nekk maanaam ca nga tegtaloo, muy Dafa am xadis buy wax ne yonente bi mas nay xutba, jenn waaye daal di ñëw daal di toog, naa fi la wut defu dara, daa ñëw rek daal di dugg toog. Yonente bi daal di ne ko jógal nga julli ñaari rakkaa. Xam naa bu dee ni xadis bi wér na, ñooñu moom ñi ne maanaam bu imam di xutba it wala mu ne ca minbar ba mën nañoo naafila, ne na ci xadis boobu la ñuy tegtaloo. Waaye ñi ne tamit bu imam tàmbalee di xutba moom waratee suta naafila, beneen xadis la bu ñu wax bu fekkee wér na, mu ne dafa am yonente bi ay tàmbalee di xutba, jenn waaye ñëw di jiggat sàppe yi, yonente bi ne ko toogal, yaa ngi lor nit ñi di loraale sa bopp, te digalu ko mu naafila. Ñooñu itam daal teg kon jëm da ko ne toogal te bàyyi jéggat bi, digalu ko mu naafila. Kon bu fekkee ni dagan na ñuy naafila ci foofu noonu, kon da koy wax taxawata naafila te toog. Kon foofu daal dañ fee wute, waaye bu dee ci ngiram imam Malik daal dañ ne moom bu imam di xutba moom dañuy la gën mooy nga toog diglu xutba ba te bañ faa nekk di naafila. Maanaam masala yu mel ni nag moom daanaka borom xam-xam yi dañ ci am ay wuute, ñii ne lu mën a nekk la, waaye ñenn ñi it ne lu mënta nekk la, ci ay xaddis yoo xam ne yoo xam ne dañ ko cay am ñu xaw a wuute ci côté. Bu ko defee ñu daal di def seen góorgóorlu bopp rek ne ñii ne mën naa nekk, ñii ne mënta nekk. Waaye daal bu dee ci ngir mu ñuy sukkandiku muy imam Malik daal, xam naa moytu bu imam ne ca kaw minbar wala muy xutba daal nga bañ a naafila moom la ñu gën a siiwal. Kon la cay lañ ci dolliwaat rek mooy ndigal loolu nga xam ne dafa jóge ci kilifa gi mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na ko yàlla gën a dëgëral, gën ko jàppale kàttan ak wér ak fekk tal ba li mu bëgg liggéeyal maam Xaadimu Rasuul lépp mën ko koo liggéeyal te nu ànd ko ak moom. Ndigal lu am solo loolu, maanaam ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax nuñ ko mën a gën a wéyale rek muy njàngam xasida moomu ñu jagleel bés. Ndax xasida moom dafa am solo, am solo boo xam ne bii wax dëgg di ko jàng dafa doon suñuy tawféex, nu man ci amee suñuy teraanga àddina ak alaaxira, rawatina nag loo xam ne ni da nga ca am ndigal, ndax ndigal moom dafa am solo lool. Yow mi doon jàng xasida nga xam ne loolu moom ndigal lu matale la, nga xam ne taalibe bu mu doon moom am nga ndigalal jàng xasida. Waaye nag lii da di ndigal loo xam ne lu bees la, loo xam ne lii spécial la, loo xam ne ni moom ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa lam ca gis ba tax mu daal di koy digalee, mu digal na ko muy ndigal lu bees. Loolu moom beneen affaire la boo xam ne bii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te di ñaan yàlla dimbali ñi ñu fekke ko ak tal ko ba mën caa teew yi, te yàlla fajal ñu suñuy aajo zahiran wa baatinan bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xasida moom dafa am solo, am solo boo xam ne bii gis nga fii sëriñ bi mi ngi wax naan tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abxa kama aghna. Sëriñ Tuubaa ne ne sama mbind mii may bind day muy xasida yii mën naa àggale jaam bi ci yàlla, àggale boo xam ne bii du fa nekk di def xalwa, maanaam di wéet di def ay wérd wala ay zikkar wala dara, waaye boo nekk ci xasida yi rek di ko jàng di ko sellal te yàlla tax, ne ne xasida yooyu jàng gi nga koy jàng mën na la xëcc ba yóbbu la ca yàlla, te doo fa nekk di wéet di beru di sonn ay def ay wérd yoo xam ne da nga ca yàgg lool. Waaye tamit mu ne karaamati xattu yadi bil Mustafa al muayyadi, sëriñ bi dane man sama teraanga mooy mbind mi nga xam ne moom lay bind, bind ko sama loxo, te loolu yàlla mi ngi ma koy maye ci darajaay ku ñu dimbali ko muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ne maanaam lépp loo xam ne lii gis ngeen ko muy teraanga yàlla defal ma ko man Sëriñ Tuuba, man Xaadimu Rasuul, muy lu ngeen xam ak lu ngeen xamut, ne lu mu doon ci teraanga rek yàlla defal ma ko, ne mooy maa ngi koy amee ci mbind mi nga xam ne moom lay bind sama loxo muy xasida yi. Loolu yàlla may ma ko ci Darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxaan ne ida katabtu tazza arshul baaxi wa sabbahat malaiku tibaq. Sëriñ bi ne saa bu ma tàmbalee di bind, bi may bind xasida yi, saa bu ma tàmbalee di bind xasida rek, aras nga xam ne gi foofu mooy fa Yàlla nekk ci niñ ko mën a waxee, ne aras day daal di yëngu, maanaam day jaayu. Waaye itam malaaka yi nga xam ne dañoo nekk foofu ci béréb bu sell boobee, ñoom ñëpp dañuy sàbbal seen borom ngir mbind mi nga xam ne nii maa ngi koy bind mu di ay xasida. Daal di waxaan ne kitaabati taduuru taxtal arshi baynal kiraami abidi til farshi. Ne moom Xaadim Rasul ne mbind mi may bind muy xasida yi, maanaam ma nga nekk ca aras dafa wëndeelu ci diggante malaaka yu sell yooyu nga xam ne yi ñoo nekk foofee ca aras. Nga xam ne gis nga ko loolu siñ bi buñ koy jàngataat ni ñuy def dajaloo, nga gis ñuy jël xasida yi di ko tasaare, di wëndeelu ci biir kuréel bi di ko jox nit ñi ñu koy jàng. Neneen noonu la sama xasida yi def fa ca ron aras, maanaam ca diggante malaaka ya. Daal de xattiya yuusilul murida tarbiya li zil jalali wal murida tarxiya. Daal di waxaat ne mbind mi may bind muy xasida yi kat mën naa àggale ca Yàlla taalibe bi nga xam ne bii day def tarbiya, maanaam daa aw yoonu ñu di ko tarbiya, di ko toog ci yoonu xam ne ca la war a aw. Waaye tamit ne mbind mi may bind mooy xasida yi mën naa àggale taalibe bi nga xam ne bii dafa bëgg a yëkkatiku jëm ca boromam, maanaam àgg ca boromam, mën na ko àggale ca Yàlla. Kon daal mbokk yi, lépp loo xam ne lii sunu njariñ la àdduna ak alaxira, sëñ bi Yàlla defal na ko ko ci biir xasida yi, te ñun lan cay mën a jot rek mooy fonk xasida yi, di ko jàng, di ko sell, mu doon ak jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Su ko defee luñ ca sàkku rek Yàlla mën nañu ko caa defal. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiix jooju bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.